Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen su topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, tey la mercredi le 12 février 2025, nu ñëw si vidéo bu ama am solo. Gannaaw mbirum Farba Ngom, coow li bari na lool. Ki nga xam ne nag moo di docteur Niang daan na si ñëw def si ay révélation. Dinañ si ñëw ak analyse yu ama am solo yoo xam ne nag dinañ si ànd ak Medoune Diop patriote, mu daal di koy amal. Docteur Niang moom mi, buñ ko tuddee, bu ngeen gisee image am, seen xel dina dem si projet bu fi jaaroon, musée woon si nag rôle bu ama ama am solo. Moom docteur Niang yëkkati na ay kàddu nag si mbirum Farba Ngom, jëmm ji di Farba Ngom, li mu fi nekk woon, waaye tamit nag jamonoom, ay mbiram ni muy doxee jamono bi. Dina si ñëw loolu lépp ak ay révélation yu ama am solo, waaye ay analyse yu pertinent yoo xam ne dinañ si ànd ak patriote yi. Di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su ne ñu teelu vidéo bi, ndax nekk na jàngat yu ama am solo, ay révélation. Yaa ngi jëf.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay mbokk yi, moo ñëwee nag ci vidéo bii nag, defe naa Farba Ngom, docteur Babacar Niang, ndeysaan, dëgg rek am solo, nekk ci dëgg rek am solo. Fitna ju ne Farba Ngom teg na ko, nekk ci Sénégal ci reewande gu méttee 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 métti, reewande gu métti. Di ngeen li nga xam ne docteur Niang wax na ko, reewande goo xam ne Macky Sall mi yoroon réew mi jàpp na ne comme Macky moo yor réew mi, def lu ko neex, ab géwélam la, day def lu ko neex. Loolu mooy li fi nekkoon. Babacar Niang, defe naa li mu wax yéen ñëpp a ko dégg. Teg la fitna, jaay la doole. Am na ci jamono joo xam ne Fuuta la dem, ndeysaan, mag mu toll ne Babacar Niang. Yéen a ngi fàttali bi ñu jàppee Ousmane Sonko ci hôpital ba keroog, dañ ko manote indi ko, dañ ko manote indi ko. Loolu dégg nga li nga xam ne wax na ko, bind Assemblée nationale, ñu wax ko. Am na feneen fu muy wax naan keroog dañ ne ko lettre bi yaa ko bind. Wax ñu ne ko xam nga, moom ci boppam moom na menacé ko ne ko ndax xam nga li la ci mën a fekk, li la ci mën a fekk. Nangu alalam, këram, dagg ci soo te reewande gune Farba def ko. Reewande googu mu nekkee woon nag ak ànd ak Macky Sall, nga xam ne yàgg na ma wax fii ci groupe ne leen problème Sénégal mooy Macky Sall, bu fi jógee lépp baax. Yàgg naa ko wax noonu. Loolu moo waral Farba Ngom bi nga xamee ne Macky dem na, mu bëgg a continuer jaayu reewande. Woo giñ ko woowoon keroog bi ñu ko bëggee woo ne dañ ko war a déglu, waaye député la, fokk ñu dindi mbalaanu kiraangeem. Defe naa ay mbokkam dañu taxaw mani manifester wu ne carrément kenn du ko fi woo nangam, di jaay doole. Am na sax ñu ne ko buñ la wooyee bul wuy ji, maanaam bis bul wuy ji, am na ñu ko wax. Loolu nag damay wax ne ci la ki nga xam ne mooy juge bi wax dëgg Yàlla di wax ne yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla sàmm leen. Li ma gis démb wala barki démb, kayit biñ ko jox, kayit biñ ko jox, nga xam ne damay wax ne daanaka booy xool li ñu baaxoo woon ka ci aada mooy dañ lay convoqué nga ñëw, ñu déglu la, bàyyi la. Farba kenn defu ko noonu, déedéet. Xam nga lan lañ ko def? Farba dañu ko convoqué mu ñëw, mu ànd ak avocat am. Gannaaw bu ñu dindee mbalaanu kiraangeem, jaar ko fañ ko war a jaar nag, procédure bi lépp jaar yoon, mu ñëw ñu jox ko mandat de comparution. Ku ne xam na ne loolu bariwul luñ koy def ñaare, waaye li ma ci dégg man ci mandat boobu ñu ko jox, muy juge bi dafa bëgg a wan Farba ne ko dégg naa la, comme doon nga wax naan am na ñu naan bul ñëw, am na ñu lay wax ne bul ñëw, buñ la woo bul ñëw, boo ñëwee ñu convoqué la, nga ñu jox la joxe mandat de comparution. Am na luñ ci jublu, am na luñ ci jublu. Liñ ci jublu mooy suba ak jàmm bu demul, beneen mandat moo ci topp, muy mandat d'amener moo ci topp suba bu demul. Bu demul maanaam mandat d'amener mooy fu dañ koy jëli, fuñ ko fekk jàpp indi, muy mandat d'amener. Comme ne jox na mandat de comparution ba pare démb, ba signé ko, ba jël ko.
Léegi mandat d'amener moo ci topp, mooy suba bu demul mandat d'amener dem suba la demee, bu demul mandat d'amener moo ci topp, mooy dem jëli force indi, jëli indi force. Mooy ana ñu foofu nag dinaa ñëw laaj ci ñi doon wax naan du dem. Léegi mandat d'amener boobu moo ci toppaat, mooy bu fekkee suba demee incha allah, bu demul domaani, bu demul domaani, bu demul mandat d'amener moo ci topp, dem jëli indi force moom Farba. Bu fekkee nag ne demul gisuñu ko, ban mandat moo ci topp? Mooy beneen mandat, muy mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt moo ci toppaat. Léegi nag gëm naa ne incha allahu suba dana dem, ndax li gën ci moom mooy mu dem. Léegi nag lu ngeen ci war a jàng, li ngeen ci jàng mooy ànd ci dëgg rek wër. Ku waxoon Sénégalais yi lii na gën daaw, Farba ci boppam bi xaasat nas, ku ko waxoon ne ko nëgën daaw ren lii mooy am, weddi ko, wallahi mu weddi ko. Nëgën daaw si nëgën daaw, Farba doole ji mu amoon, reewande gi mu nekkee woon ci dëkk bi, taxaw ci Assemblée nationale publiquement di wane ne man jël naa, ànd naa, def naa lu defuwut, waaye ministre sàngam yow mi ñoo ko defandoo, ku mel ne Alassane Sall da ko tudd, tudd it ku mel ne Mimi Touré carrément ci Assemblée nationale, wane ne moom dara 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 du ko fekk ci li muy def. Mbokk yi, loola waxi démb la woon, waaye li xew tey defe naa wuute nag lool, te incha allah suba ak jàmm da ngeen gis ne heure bañ ko jox dana dem. Léegi nag mu des añi ko doon xeexle, ana ngeen, ana ngeen? Li ma jaaxal mooy dégguma benn ñu ne suba bu kenn jaay essence, dégguma ko, dégguma préfet génne benn. Est-ce que man dama daan gis Sonko mi ñu def morom daan ko saaga ka xas, waaye dama daan gis man buñ ko mosaan woon nga gis ñu ne ah suba day kenn du tijji. Man daal xawma lu xew, man daal xawma Sonko lu xew daal, man xawma ko. En tout cas bëggoon naa ñi ànd ak Farba leeral daal lan moo xew. Ba suba gisuma benn décret, benn préfet, benn këyit bu mu génnee carrément ne bu kenn daw wala gisuma ko, gisuma ko. Man daal yëf yi jaaxal na ma. Ala kulli xaal di wax ne alhamdulilah, mooy daal bu leen fàtte ñaan ga muy alhamdulilahi lasi najaana minal qawmi zalimin, mooy ku mel ne Macky ñaan na mu ñu leen di seer mbokk di wax ne lii daal wax dëgg Yàlla dal nam xel, lii daal neex na. Incha allahu daa woo nañ ko, dana wuy ji te dara du yëngu nag, dara du yëngu, dara du yëngu.
Bor yi nga xam ne moom la gouvernement bu bees bi fay étudiants yi, bor boobu kan moo leen ko yoreeloon? Gouvernement bu bees bi moo leen ko yoreel wala Macky Sall moo leen ko yoreeloon? Loolu bëggoon naa ci xam dara daal, parce que bari na bor yoo xam ne état bi mu ngi koy fay, nga xam ne moo tax sax lu bari mënu ko, Macky Sall moo ko fi bàyyi dem. Bari na contrat yoo xam ne ñu ngi koy annulé, Macky Sall moo ko fi signé dem, te bi mu koy signé xam na ne moom jeexal na, dafay dem. Bari na ñu ñu embauché ñoo xam ne kenn xamul luñ toll, ñoo xam ne fañ leen embauché seen tànk daanuñ ko fa teg, weer wu dee ñu fayeeku. Waaw, yooyu yëpp xew na fi. Kon li nga xam ne état mu ngi koy fay, alal ji état di fay, milliards yi état di fay, boo xoolee daanaka lépp Macky Sall moo ko fi leb dem bàyyi ko fi, moo ko fi bàyyi. Ay bor la yoon yoo xam ne Macky Sall moom la moo ko gàddoon ci loosam, war koo joxe, joxewu ko, boole ko yóbbaale alal joo xam ne kenn xamul nu mu toll mook ay nitam. Léegi bàyyi nag dëkk bi mu ne këndëng, bàyyiwuñ fi xaalis. APR bàyyiwuñ fi dërëm, dërëm, dërëm bàyyiwuñ ko fi, dara lañ fi bàyyiwul. Non seulement waxuma la bàyyi, waaye dañu tibb li fi nekkoon yépp, dañ ko buub yóbbaale. Waaw, dara lañ fi bàyyiwul. Ñii dañoo nekk jàmbaar ak itam Yàlla ndimbalal Yàlla, Yàlla dimbali leen, suturaal leen. Waaye gis nga, bu fekkoon ñeneen ñoo fi nekkoon, ñaar moo mën a am, ñeneen ñoo remplacé woon Macky Sall. Benn, mu continuer ci tappale yi fi Macky Sall nekkee woon pour mën a dem, wa illaa mu wax dëgg, daa di biime, daa di ngiro, du dem. Mu wax dëgg comme ñii ni ñu waxee dëgg gi, ñii ni ñu waxee dëgg gi, bu fekkoon ñeneen ñoo fi nekk waxee dëgg gi nii, suñu amul saas li ñuy man duñu ko man. Kon man jàpp naa ne réew mi, jafe-jafe bu réew mi mën a am, waa APR ñoo leen ko teg. Parce que naka ngay jiitee réew 12 at, 12 at, ñii ñëw benn at, seen benn at matagut, nga ne defuñ fi dara, luñ fi dañu war a def lii, nit ñi nekk di jàmm, lu fi xaj.
Lu fi xaj? Réew moo xam ne depuis indépendance dara baaxul. Du ci jamono Senghor ba léegi, du ci Abdou Diouf, du ci nguur yi fi jaar yépp, lañ fi nekkoon mooy randal alal réew mi, fajee ko seeni soxla, noosee ko, bu seen mandat jeexee ñu dem seen yoon, dem bitim réew tëdd fa. Da président yi fi jaar, kan moo fi toog Sénégal? Kan moo fi toog Sénégal? Loolu mooy la xamal ne bëgguñu woon réew mi. Réew soo ko bëggee da nga fay toog, même soo follee ko da ngay toog ci réew ma. Waaye nag su fekkee da ngay jël alali réew mi yëpp yóbbu ko avant ngay dem fa nga ko yóbbu, da ngay foofa ngay dem, doo toog ci réew ma. Réew moo réew boo balee la fa nekk yëpp yóbbu ko bitim réew, mais boo fa jógee da ngay dem bitim réew, da ngay dem fa alal ca na, parce que doo fi mën a toog, parce que boo fi toogee gàcce rey la ak loxoy neen, mënoo fee toog ak loxoy neen, parce que jël nga li fi nekkoon yëpp transféré ko bitim réew, dem rek nga mën a dem. Lim loolu moo lay xamal ne ñun mosuñoo am njiit lu bëgg réew mii di Sénégal. Ñii it yi buñ bëggoon Sénégal ci réew mii la ñuy des, waaye duñ pare ba pare gàddaay réew mi, amatuñ fi soxla, bëgguñ réew mi. Moo tax seen parti yooyu dootul jiiti réew mi bu soobee Yàlla ba illaa yawmi diini. Mboolem parti yi fi jaar seeni borom pare dem bitim réew tëdd fa, dootuñ jiite Sénégal ci siècle bii. Xanaa beneen siècle wala ay siècle yi siècle, waaye siècle bii moom, xarnu bii moom, lu bokk ci régime yi fi jaar dootul jiite Sénégal gi bu soobee Yàlla.